أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci New York City, nekk ci li nga xam ni mooy waajal màggalu Tuuba, weeru safar bi, comme na ko yaakaari murid yi waxe woon di Xaadimul Mustafa ni xarabtu yawma sabti saamina asar li xidmati Muxtaar lisaani safar. Ñu feggoog Sëriñ Basiru Ñang, taalibe lay Sëriñ Basiru lay, taalibe Sëriñ Abdul Hakim mi nga xamante ni mooy jëwriñu Baay Faal yi fii. Ñu àndandoo ñëw fii ci parc bi nga xam ne ci New York la nekk, ñuy waajal safar bi, feggoog Sëriñ Bàcc Jóob mi nga xamante ni jàngkat xasida la. Ñu àndandoo ak suñu mbokk taalibe Bamba, Sëriñ Ahmadul Xadim Seck di Sëriñ Bamba. Kon tey jii nag moom la leen fas yéene jël fii pour war leen ko indil en live. Kon Sëriñ Bàcc, ñu jox la nga ubbi ak ay xasida. Bismillah.
أكرمتني إكرام من ما زافل كل ما أردت منك أنفل. أكرمتني إكرام من ما زافل وكل ما أردت منك أنفل. آتيتني يا رب من لدنك ذكرا حكيما فرضيت عنك. باركت لي يا رب في الأروف وخيرها وجدت بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما غاد لي تفسير وتكريما. آتيتني ما القلب أنسى كل ما مضى من الضر ما تسلما. كافأني من ماله كفنات بما لخير شاغ كل من جد. أكرمني بغرو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله كريم الزمن تناجيني كفاني الكمل. وجعلي الأكرم أنفع الكرم وضرري أصل كم في خزينة غارقة يا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf. Kon Sëriñ Bassirou Lay, liggéeyu Cheikhul Khadim bi nga xamante ni Sëriñ Abdul Hakim la murit ba wàcc ñëw dabe, ndax liggéey bi ñun ñi nekk fii mën na noo xëy tuxu ji dem Washington wala dem Brésil wala dem Argentine, waaye fu ñu jëm rek dañuy sóobu, ndax fekk na danoo ñor tàbbi waaye gësëm indiwuñu. Tey jii nag nga ñëw, mbooloo mi ngeen àndandoo di ay ndaw dolli ci ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi bay waajal safar gi. Ana ban yëg-yëg rek nga am tey jii ci bis bi ak Pastef?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, dafa toll ak weer bi moom, nit sax bu ci dee naqari deret, mbégte mi da ko ciy dugg ba dootul mën a contrôler boppam, ndax sëriñ bi muy weeru safar, ñu jëm ci 18 safar, ñu koy dundal fii ci Touba New York. Ñu xam li ñu fi sëriñ bi indee ba jaarale ñu ci yoonu suuf bañ dox ba ñëw fi. Ñu xam ne yeesal ab liggéeyam moo ñu fi indi, ñu nit ñu amee ngoru delloo ko loola, moo tax ñu nekk ci liggéey bi, ñëw sofu ci daayira yi ñu fi fekk muy Mika, yokk ci sofu ci fas yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa ba am cay ndam. Ñun nag buñ dee taalibeeb Sëriñ Abdou Hakim ñëw fii jël jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall jox ñu ko, wàcc nañ. Looloo tax ñu cay nam na bi ànd ak mbokki Baay Fall yëpp ak kuréelu xasida yeeg yëpp di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba jàpp bisub safar bi, di ci wane ne bis bu rëy dañ cee jëm, muy bis 18 safar. Ñuy xamal américain ne dafa am bis buñ jëm. Buñ ci jigee di samedi bi ñuy takk maajaal dem downtown, bañ a complexe ci Serigne Touba, wane Serigne Touba moo ñu tax a ñëw ci dëkk bii.
Ndax fas yéene dëkk bi dañu changé mukk, ay murit la ñu doon ba faaw, ndax yama Touba Guédé lan jàpp ne lañ nekk, mais jàpp ne ñu ngi Amérique.
Jërëjëf. Kon day mel ni li nga xam ne ni moom la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ni ñu ne ko Amérique mu ne ay murit, kon tey loolu la jëm. Waaye dafa am ñett yu ñuy boole rek mën na résumé li tax ci bis bi ñu jëm. Sëriñ Tuubaa daf ne xaraf ci yow ma sàtt samina sart xidmatil Muxtaar fi saani safar. Boobu la départ jóge Mbàkke Baari di dem Ndar, wax wax waxam bu rëy jooja. Waaye bi mu tollee nag jeewal la ne asiru mal abraari yi na asiru wasanal hida anni hunaka asiru masiri malaxlaahi lillahi bi nabi maa li xëy naa adu asiru. Waaye nag bi mu eggee Ndakaaru nag la ne allamani rahmaanu fi safina bi annani xaadimu sil madina. Waaye nag ba mu demee ba ci biir tukki ba nag la naan rajab sa jib waltu kaamin maanaa waytu la daan tubalati bi katum naafika bunyaana. Tey Touba fay na lii lépp tey jii. Waaye nag la dàqati loolu lépp xam nga mooy lan? Di jaaru joomi laa xaw mi zaadatana wal takfina yow ma jàmmi xalq miraana. Kon ñoo ngi continuer dem ci liggéey bi, dana leen indi li ci des fii ba ñuy dul avion yi ba egg Dakar ba màggal gi, lu ci xew dana leen ko indil, wan na leen ko en direct. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf kilifa gi, kontaan nañ lool. Jërëjëf, barakallah, jërëjëf.
Léegi sëñ Bàcc du mënoon naa yónni bu fekkee. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Amérique nga xam ne mooy 50 états yi, ñu fas yéene waajal màggalu Cheikh na Ahmadul Khadim gi war a jëm fii nga xamante ni moo di Touba. Mu jóge ci mboolem état yi faj si ko nekk ci dëkk bi, ci njiital Serigne Fallilou Samb mi nga xam ne moo jiite Fondation Cheikh Ahmadou Bamba North America, ak Serigne Pape Set Dramé mi nga xamante ni moo jiite daayira Mikam fii ci New York. Ñu war a waajal màggal gi àndandoo pour war a def addi ila Touba, di ci woote wàlle mboolem taalibe ci Serigne Saliou Diouf Diop North Carolina jiite ko. Ñu ñëw nag àndandoo ci waaj bi. Serigne Abdoul Ahad Diouf mi ngi nii di jànkatu xasida, tàggoog Serigne Bassirou Jigal mi nga xamante ni mi ngi liggéey ci consul général bi, ak ki nga xam ne mooy Alaaji Lamine Mbay mi nga xam ne moo nekk Washington di secrétaire général bi, ak Serigne Mouhamadul Mbacke Thioune mi nga xamante ni moo yor lii nga xamante ni moo di Adiyatu Rahma, ak Serigne Mbessey Ndiir mi nga xamante ni moo jiite Touba ca kanam, ak Alaaji Cheikh Yaay Ndindi di taal bi Serigne Fallilou Mbacke bi. Kon dañuy ubbi Serigne Abdoul Ahad Diouf mi nga xamante ni fépp fu Cheikh Mamadou Mourtala Moussa dem mu ànd ak moom, bokk ci gone yi njëkk a yëkkati xasida defal ko Nations Unies, jàngal ko ba Serigne Touba bég. Kon Cheikh Abdoul Ahad Diouf mu ubbi jataay bi ci xasida ci waajal li nga xam ne moo di màggal Touba 18 safar. Abdoul Ahad Diouf, bisimilah.
تركت ما كان لي بالبيع متقيا، ما عند من لي يقضي حاجتي لنا. فتاه وهبوا يا رزاق يا مليكي، لفتاح وهب لي وارزقني بكل لنا. ليقي أجل عاجلا بالبشر مع مدادي، حتى أقيم لي دين الله أركانا. يسر رجوعي لطوبى واحمني وقيني أذى الورى والجوع. لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد من شركه بانا. عجيب وصل بي سندي محمد والتهب لفائقا بانا.
Jërëjëf. Kon ñu dem ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Amadou Mbacké Thioune, nga xam ni moo yor lii nga xam ni mooy social jëm ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba North America. Mais nag mu def réussite boo xam ne ci Addiyatu Rahma, tey ji di waajal Touba dem lii nga xam ne mooy addiya ila Touba. Mouhamadou Mbacké yu Ñii nga dajale jëwriñu Sëriñ Touba yi toog ci wetu Sëriñ Massey Ndiir, lan ngeen waajal ci addiya Ila Touba?
Ah, jërëjëf suñ Papa Gora, ñoo ngi sant Yàlla bu baax ñu Yàlla defalee tawféex ñu nekk fii di waaj di dem Touba di wuy ji ci wooteeb sëñ bi, wooteeb sant ne ko Yàlla boobu ñu ne fii ne ci diaspora bi di dem. Diaspora bi ñoo ngi tënku fii ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba of North America, muy ñun ak waa Canada. Ñoo ngi tënku ci tënkum ndigalu Alxuraan, ci tënku ndig àndandoo nekk benn, waaye feggoog waa Touba ci kanam ak waa administration sénégalaise, waaye njabootu Cheikh Al Khadim gaa ngi fi, ñëw leen di Cheikh Awa Balla Mbacké ngeen ne mu sëñ Koso, gis naa fi yeneen njabootu Sëñ Touba. Waaye ala Cheikh ñun ñu ngi nii, ñëpp xam ko moom it ci liggéeyal Sëñ Touba, àdduna bépp xam ko ci liggéey bi. Papa Gora, ñoo ngi nekk ci soññe laajte addi ci daayira 43 chapter yi nga xam ne nii ñoo seq fondation Cheikh Ahmadou Bamba, ñoo ngi koy laajte. Daaw yóbbu nañ plus de 100 000 dollars. Ren ñoo ngi jàpp yóbbu lu ko incha Allah, ànd koog nag waa Mika. Chaque année ñoo koy ànd dem jébbale addi Amérique ci sëñ bi. Ñoo ngi sant Yàlla bi ñu ko Yàlla fekkalee daaw, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu dem ba fekkewaat ko, jàkkaarloog Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàgg ko fekk foofu, yàgg ko jox addi Cheikh Al Khadim.
Waaw, kon ñoo ngi nekk sunu waajur bi soxna Bëgg Fàllu, ñoo ngi lay ziare. Bëgg Fàllu, tey jii nga ñëw ci waajal màggalu Tuubaa gi, ñu war a dem ci 18 safar yi, ban yëg-yëg nga am tey ak mbégte?
Ah, ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant samay waajur yi nga xam ne moom ma boole Xaadimul Mustafa, boole noog Sëriñ Fàllu ak sëñ Mourtala. Kon yëg-yëg bi ci am, maa ngi soog a ñëw, 2 weer rek laa fi amagul, te waroon na maa fee toog 6 mois ca duma ko def, ndax màggal gi moom dañoo am yëg-yëg boo xam ne nii il faut bu soobee Yàlla den dem teewu fi, ndax noonu amuñu lu dul màggal, amuñu lu dul bisub sëñ Soxna Jaara, amuñu lu dul bisub maam Cheikh Ibra Fall. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi ma koy laaj, dama lay ñaanal gudd fan ak wér ak wér, lay ñaanal ko mbooloo mu jullit. Te ñi fi nekk itam ñu ngi leen di ñaanal, ñi amuti kayitam yal na leen Yàlla may kayit, ñi nga xam ne ni amuñu liggéey yal na leen ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Fall. Man nag loolu laa bëggoon wax, waaye nag def loolu laa.
Waaw, kon ci waajal màggalu Tuubaa gi rek ñu daje fekk koo xam ni kenn du ko nuyuleeg mbokk yi, muy soxna Ndey Faatu Njaay Mama Njaay, nga xam ne ni di taalibe Sëriñ Fallu. Soxna Ndey Faatu, noo yëgee ci waajal màggalu dem Tuubaa gi ni?
Xanaa nag sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Sëriñ Fallu Mbàkke, di waaj ne di dem ci màggalu Sëñ Bàmba bi, ndax ab murid moom fu mu nekk ba màggal bi jub si, xelam lépp Tuubaa lay nekk. Ñu sant bu baax nag ñu Yàlla mayee doole tubarkal ak kattan ba nga xamante ne ñaan nañ Yàlla fekki kaw jàmm. Ñoo ngi nii ci aéroport bi war a jël vol bi, naan ñaan Yàlla yëgg ak jàmm, fekke màggal gi ak jàmm.
Ñu ñëw si Sëriñ Basiiru Jigal mi nga xamante ni liggéey bu rëy bi nga xam ni mi ngi koy liggéey, ànd ko ak le consul général, taxawal fi ki nga xamante ni mooy le président de la République Macky Sall. Waaye nag bu màggalu Sëriñ Tuubaa ñëw, mu xam ne taalibe la, bàyyi lépp ñëw àndandoo ci taalibe yi liggéey. Kon Sëriñ Basiiru, naka ngeen waajal ak yan jéego ngeen def en tant que consul fii ak seen ak état di continuer di branche ci Touba ci liggéey bi ak la fa war a jëm? Kon sëñ Basiiru, bismillah.
Waaw Pape, loolu de moom daanaka rek wax ji mën naa gàtt, waaye nag xanaa daal li ci war rek mooy ngir jëmmi sa defal sëñ bi, ndax sëñ Tuubaa moom kenn amul payam te lépp moom la, lépp moo ko def. Moo tax bu gisee ñu takk bi ak nit taxawoon ne wuti Tuubaa, sëñ Tuubaa la moom moo woote te la mu dajoon ca yoonam wooye. Ñun nag dañuy sant ndax xéewal lañ tombé ñun, ndax dama ko defal mosu cee lekk, mosu cee naan benn yoon nekk rek, te ay coono képp la ko dajee. Ñun nag ay xéewal lañ ci ànd. Kon nag li ñu war mooy bis bu ñëwee kenn ku nekk rek na takku wuti Touba, fas yéene def li ko suñu woote, ñu sant ko Yàlla ci bis bi, ñaan suñu borom lépp lu ñu def tam nag Yàlla def ko ngërëmal Sëriñ Touba. Loolu daal mooy suñu Pape Lo suñu wax. Liggéey bi des nag moom ci consul général moom ñu ngi ci suñu mat suñu kéem lay kattan ci Sénégalais yi, képp lu ñu ci mën rek ci jàppale leen ci ñu taxaw ci ba lépp lu ñu soxla ñu am ko. Loolu daal mooy suñu waxtaan. Pape, jërëjëf.
Jërëjëf. Sëñ Ndiir, ñoo ngi lay ziare di jëwriñu Touba ci kanam ci liggéey bu rëy bi ngeen xam ni ñoo ngi koy def, di laaj nit ñi lu nu man di ko def fa nu xam, boole koog leeral. Tey jii Fondation Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ci ñuy waajal màggal gi. Sëñ Massir, ban mbégte nga am tey ci waajal màggalu 18 safar gi?
Waaw, sëñ Pape Samb, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Fall mi suñu bunt ci Seexul Xadiim, di sant waa États-Unis gépp itam ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne ñun mbokki taalibe bi yëpp moom la ñu liggéeyal sëñ Touba. Ndax sëñ Touba dafa bari ay bunt. Ndax sëñ Mbàkke Cuun mii ku ko xam-xam nga ci Addi Rahma ak waa Foncab bi. Ñun ñii itam ñuy yëngu ci Touba ci kanam, ñu am ci jëwriñ bu mat jëwriñ nag muy sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Di wax dañuy laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Ku ne dégg na kàddu yi nga xam ne moom la ci sëñ Muntaxa soññee ne kenn ku ne loo mën a jàpp ci taali bi mën nga koo téye te du tee nga bokk ci liggéeyu Touba ci kanam bi. 34 dollars la ñuy laaj mboolem koo xam ne kii yaa ngi ci biir États-Unis mooy at mi. Ñuy am bis bu ñuy taxawal fii tam bu rëy rëy mu jàll ci le 15 juin bi ñu jàll. Ñuy $100 la sëñ bi santaane at mu yàlla sàkk, muy $134 ci at mi ci mboolem taalibe bu nekk ci États-Unis. Daaw ñu defan ko amañ ci lu kawe njort. Ren jiit ñu defaat ko amañ ci lu kawe njort. Kon ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp di ci tàllal ñëpp loxo te xam ne liggéeyal sëñ Touba moom liggéey yëpp benn liggéey bi la, ndax sëñ Touba la ñuy liggéeyal ñun ñëpp, muy Addi Rahma, muy Foncab, muy Mika gi Pape Dramé jiite di ci def liggéey bu rafet moom it tërëy ci New York, mooy li nga xam ne mooy liggéeyal sëñ Touba. Kon daal ñu ngi tàllal loxo ñëpp ci li nga xam ne ñun moom lañ jiite muy Touba ca kanam. Képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, rawatina mbokki sëñ taalibe sëñ Touba yi, ñu ngi la ci tàllal loxo muy $134 at mi. $34 nag mooy ndigal li, 1000 francs la par weer di $24, ñu tegaat ci neen $10 muy carte membre. Lii daal sëñ góor mooy ndigalal Touba ci kanam lu jóge ci Cheikh Mamadou Mountakha dem ci rakkam ci sëriñ Abibu, mu jëm ci taalibe yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp.
Kon dañuy ñëw ci Alaaji Njaay Seex Ndindi mi nga xam ni taalibe Cheikh Amadou Fadal la. Sëñ Alaaji, koroog bi nga xam ne Sëriñ Touba ngi jóge ci bisub gaawu 18 ci weeru safar, naan xaraxta yow ma satti di saani safar li xidmatil muxtaar fi saani safar. Waaye ba mu demee ba ci biir naan asiru mal abraar yéena asiru wasanal hida anni honaaka asiru. Waaye nag ba xale mi nekk ci Touba mu naan rajo si jëpp wattukaa min maanaa way tula daa Touba la ti bi katim naafika bunyaana. Tey jii lii ko yàlla faye taalib yëpp ànd. Sëñ Alaaji, lan nga mën a wax ci bis bi tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf sëriñ Pape Gora, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte lool ginnaaw bu ñu santee suñu borom tabaaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci waajal bis boo xam ne ni ñu ko waxee léegi, bisu sant borom bi tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu woote woon ko, bis boo xam ne ci la tàmbale woon liggéeyal borom tabaaraka wa taala liggéey bu rëy boobu, te mooy 18 fan ci weeru safar, dëppoog 10 fan, dëppoog ci weeru tubaab 10 fan ci weeru août 1895, ci la génne woon Mbàkke Bari ca Jolof di wuyu ji tubaab bi, liggéeyal ci borom tabaaraka wa taala liggéeyal bu rëy boobu. 8 at yu manqué tuuti mu jànkonte ci ay fitna ak i natt yu metti, yu tar, yu tiis. Bokk na ci wéetaay wa, amul kenn ku wétali ci mboolem tukki bi, du mag, du rak, du doom, du xarit, du mbokk, du ab taalibe. Moom képp moo wéete liggéey booba. Ñam nekkaloon di ay noon yoo xam ne yàlla may na leen kàttan, cañ xam lool nu ñuy def ba bundu xatal nit, nu ñuy def ba mettital nit, nu ñuy def ba tiisal nit. Lépp luy xeeti mettital, lépp luy xeeti tiisal loo xam ne dana mën a jël bakkanum nit, teg nañ ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci diirub 8 at yu manqué tuuti yooyu. Mbokk yi, di 8 fan, di 8 weer, 8 at lañu wax yu manqué tuuti. Lépp luy xeeti fitnaal def nañ ko, lépp luy xeeti tumurankeel def nañ ko, lépp luy xeeti mettital def nañ ko. Liggéey boobu nag, bis boobu nga xam ne moom la génnoon liggéey ko, moom la ne woon saa bu accepté nañ ko ci sant borom bi tabaaraka wa taala, ndax bu dul woon ak natt yooyu fayu yàlla jëm ci am du ñëw. Kon li ñu wax ne rek, képp ku la bëgg a ku la liggéeyloo dalaa bëgg a fay. Nga xam ne kon gisul métit bi, gisul tiis bi, gisul natt yi ak li muy tartar, waaye moom fay gi ko ci borom tabaaraka wa taala fay moom la ci gis. Moo tax mu ne nim ci yéenee sante borom bi tabaaraka wa taala xeeb na ci boppam. Kon képp koo xam ne mbégam sa mbég la, bu ñëwee na nga ko ci sant la yàlla. Waaye wax dëgg yàlla nag, murid yi it yëg-yëg boobu lañu am, dañ naan ku nekkal yàlla, ku nekk yàlla nekkal la. Murid yi mën nañoo sëndamtalu ay xew-xew ca Sénégal ñu baree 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 bari yu leen jege ci ak mbokk ñu faatu, ay xew-xew yu rëy yu leen jege ci ak mbokk di xew, Ñu koy sandamtalu duñ dem. Waaye bis bi nag bu ñëwee, murid bu nekk xelam ak xolam ak yëg-yëgam yëpp Tuubaa lay nekk. Ñi mën a dem ñëpp dañuy dem, ñi mënut dem it ñàkk mën a dem moo leen tee mën a dem, waaye seen yëg-yëg foofu nekk. Moo tax nga gis mbooloo mi nga xam ne tey ñi ngi départ fii ci New York, jóge ci ay wet yu ay gox yu wuute ci Amérique, fas yéene dem ngir sant li Serigne Touba radiyallahu anhu. Moo ne bu ñu ko santoon fii de sant nañ ko bu baax a baax a baax, waaye yëg-yëg bi ñu am mooy na ko Serigne Fall wootee woon, ñu daje ca luñ fuñ ko defee fu nekk, jàpp nañ ne ñu defe ko ca wet dem nekk fa mu nekk dana gën a sedd xolam, tax mbooloo yi daal di jóg di dem di ko sant li Serigne Touba radiyallahu anhu. Kon loolu moom mooy yëg-yëg bi. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala defal ñu tawfeex ñu defe ko ni mu ko bëggee woon. Ca la ko taxoon a jóg nag muy liggéeyal Yàlla, ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax. Serigne Touba jugul woon ngir wut aw tur, jugul woon ngir daraja, jugul woon ngir siiw, jugul woon ngir lenn, dafa jugoon ngir liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala ci lislaam, ba lislaam raayo lislaam yëkkatiku. Kon képp koo xam ne taalibu Serigne Touba ngay war ngay góorgóorlu baax a baax, bàyyi xel ci ndigali borom bi tabaaraka wa taala ci di ko jëfe, bàyyi xel ci tere borom bi tabaaraka wa taala di ko moytu bu baax a baax a baax, ndax loolu mooy dëgg-dëgg yi sant la Serigne Touba. Leneen loo def nag mu doog a nekk ndolleen, waaye lii sant gi dëgg-dëgg daal moom mooy li Yàlla digle nga di ci góorgóorlu di ko def, li Yàlla tere nga di ko bàyyi. Loolu moom mooy dëgg-dëgg loo xam ne ab murid war na ci góorgóorlu baax, ndax Serigne Touba li ko sonaloon du wen lenn lu may rek loolu sax fi ñëpp mën a jëfe ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi borom bi tabaaraka wa taala. Ñoo ngi sant baax a baax Pape Gora, di sant mbokk yi fi bokkal nekk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokki taalibe yi, mi ngi noonu ci màggal gi, ngeen ko Cheikh Abdoul Ahad Diouf a ngi noonu. Ginnaaw bu ñu defee waxtaanu am solo bi di waajal nag màggalu Touba gi, di fas yéene dem Ila Touba, di ñaan Yàlla te mu coonu jàmm. Kon lii la leen amaloon ci aéroport international bu JFK fii, ànd ak taalibe yi, mbokki taalibe yëpp di ko waajal ngir di dem màggal gi Touba 18 ci weeru safar. Gis ngeen ko, kon lii lan fi amoon aéroport JFK international, di waajal nag àddiyatu Ila Touba, di ñaan Yàlla dem ci jàmm ak salaam. Kon mbokki taalibe yëpp ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kon mbokki taalibe yi, liggéey baa ngoog, murit ci Sëriñ Tuubaa yi wàcc nañ aéroport international Blaise Diagne, ñëw fii nga xamante ni mooy màggalu Touba gi di le 18 safar. Kon jëlee nañ leen ko depuis New York ba egg fii. Soxna bëgg fàlloo ngi noonu, gis ngeen mboolem mbokki taalibe yi ñoo ngi ci liggéey bi di waajal Ila Touba, màggalu Sëriñ Touba. Kon bis baa ngoog, 18 ci weeru safar, ci liggéey bi nga xamante ni ku tedd ki jëloon na ko naan xaraxtu yow ma sàtt saamina xasar li xidmatil Muxtaar fi saani safar, 18 safar, màggalu Cheikh na Ahmadul Xadim. Kon liggéey baa ngi noonu. Sëriñ Ibrahima Touré dëkk Kaolack, nga xamante ni bokk na ci jëwriñu Sëriñ Touba yi. Sëriñ Ibrahima, li am New York ba fii nu ñëw tey jii nu wàcc war a jëm Touba, ana li ngay wax mbokki taalibe yi ak yoon wi ak li nga xamante ni moom lañ war a màgg, dem ci jàmm, dikk ci jàmm?
Xanaa santaat bu baax Seexul Xadim, Xadim Rasul, julli sangub sang yi seen laaj. Waaye ñi ngi xam ne ni Sëriñ Tuubaa moom li ko war def na ko. Ñun taalibe yi nag ñoo des. Te sëñ Samb, bi ma wàccee, bi ma taxawee New York, sama yaram dafa daw. Aéroport bi lépp Ila Touba la. Sëñ Touba kenn du moom. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal. Jërëjëf Samb.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي لمن كان لي